Ndaw ñuy jëf lu am solo ci li nga xam si ne mooy safar gi. Baaxoo nañ saa su ne su safar gi jubee ñu gis ay berne yu am solo ñu koy def, waaye la ñu ci gën a amal solo nag tey ji ñu koy bàyyi xel saa su ne muy ay ndaw ngeen gis ñu ànd kook seen i yaay, muy liggéey bu am solo boo xam si ne dañ koy nemmeeku saa su ne su safar gi jubee ci benn fanu safar ba ci fukki fan ba ak juróom-ñett. Kon ni ñuy def rek mooy daal di leen di bàyyee kàddu gi, ñu daal di indi seen réaction, wax itam kañ lañ ko commencé ak tamit lan lañ ca namm. Di ci woo ñëpp nag, ndax baaxoo nan comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, ay ndaw bu ndee jëf ñu ci tàllal loxo mag ñi, ñoom tamit ñu ci dugal seen xalaat. Kon dañ ci woo ñëpp. Ni def rek mooy daal di jox jëwriñ yi, ñu daal di ñëw ci waañ wi comme ni leen ko waxee ci bernde yi, daal di jox itam ndaw yi comme ñoom ñooy initiateurs yi, ñu daal di ñuy wax kañ lañ ko commencé ak lañ ca nam ak yëpp képp ñëpp ñu ngi ciy woo incha allah. Kon ni leen ko waxee ci kàddu gi Abdoulaye Dione jàkkaarloo ak Serigne Bamba Assirou moom mi nga xam seen moo nu nekkal ci technique bi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di leen xamal ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal suñu yaay yi nga xamante ne si ñëw nañ depuis biñ commencé liggéey ba léegi ñu ngi siy jàppale. Di leen xamal ne nag liggéeyal Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Parce que lii rek misaal la si ñun, parce que biñ koy soog a door mi ngi nekk en 2017, booba xawoon na metti lool, parce que booba bu ma xalaatee li ñu amoon si bilan mi ngi tolloon ci 21 000, ñu jëndoon si ay keesu madeleine, defar si benn cinu meew bu ndaw. Waaw, ba joni Yàlla tey jii nag ñu ngi koy def, te dañuy ñaan Yàlla tamit di ko gën a def. Te man ko dalee def ba léegi yokkute dong lañ ci gis. Boo gisee tey ñi ngi dem bay maanaam yenn kii ñi ngi siy rey ay gàtt, yeneen ñi ñi ngi def ay ginaar, yeneen yi tamit ñi ngi def ay ceebu jën ak yëpp. Te loolu lépp rek yokkute la. Liggéeyal Serigne Touba nag moom yokkute rek moo si mën a am.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi. Kontaan naa sama xale yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal yu baawaan. Dëgg neex Yàlla, kontaan nañ de. Lii bañ koy def booba ay xale yu ndaw lañu, wax dëgg neex Yàlla, di ko def nag ba léegi nii yéen a ma gën a xam. Ñun daal kontaan nañ ci xale yi, sant nañ leen, di leen ñaanal bu déwénee Yàlla na gën a walangaan. Ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Man laa soxna Ami Fall, di yaay ci xale yi. Di nuyoo bu baax, di siyaare, di dolli sama mbégte bu baax a baax a baax, di nuyu yéen waa ba doon ab télé. Di leen ñaanal bu baax a baax, di kontaan lool nag suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk si koñ bi te boole seen bopp di benn, boole seen i yaay ñuy benn, seen lépp ñu def ko benn. Lu ñuy def ak lu ñuy wax dañ ciy diisoo ak seen i yaay, di waxtaan ak ñoom, ñu leen di xelal te xeebu ñu leen benn yoon. Di leen ñaanal lu ñu man ren, bu déwénee Yàlla nañu man lu ko ëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di am mbégte nag bu baax a baax ak contentement ci sun xale yi, di leen ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér gi yaram, ndax xale yi am jom lan, macha allah, xale yoo xam ne kenn gënu leen a bëgg lu baax, ndax lii mag ñi la waroon te ñoom ñoo ko yëkkati seen bopp, mag ñi di leen ci jàppale. Ñu ngi leen di ñaanal nag bu déwénee lu ngeen man ren, bu déwénee Yàlla na ngeen man lu ko ëpp. Waaw, ndax yoonu sëñ Touba bi moom tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw.
Mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax. Ñuy sant nag suñu xale yi, macha allah, Yàlla nañ ko yàgg a def, Yàlla leen sëriñ bi gis, ndax lii moom rafetlu nañ ko loolu, lii moom rafet nañ ci njort te Yàlla gën a jëm kanam ci barke Seydina Mohamed. Safar gi nag gis nga dañuy safar di dem, ndax Bamba ji moom dañ ciy sëmbax rek di dem, duñ ci doyal mukk nag. Waaw, ñoo ngi nii si ceeb yi, macha allah, caagiri yaa ngi fi, dara jeexul, Yàlla sëñ bi fay.
Bismillah, auzubillah, inna wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool. Gis nañ ne ni nit ñi jàppee si liggéey bi ba si suñu yaay yu baax yi, boo gisee mosuñoo def dara te ñëwuñu. Ginnaaw bi loolu lépp jàll na, ay xale yu ndaw ñoo ne si koñ bi te bëgguñu lu dul Serigne Touba. Te ñii ngay gis nii ñëpp bari na ñoo xam ne moom yaakaar naa su ma leen magut tamit daanaka dañoo marché, mais teewul ñëpp dañoo wàcc seen bopp ngir liggéeyal sëriñ bi. Lii nag moom dafa nekk loo xam ne dañ koo commencé yàggul yàggul yàgg na, mais bari na ñi koy def ñëpp daanaka nekkuñu Sénégal, mais teewul boobu ba léegi saa yu amee ñun ñii ñoo si dox, ay Modou Fall, ay Ndiaga ak xale yëpp, xeebuñu xalaatu kenn. Léegi dañoo bëgg chaque année incha allahu rabbi ni ñu ko daan defee mu gën a yokk, ndax ñun ñii ñëpp ku ne ñaan nga Yàlla nekk si leneen, te bëgg nañ bis buñ fi jugee xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu teel a organiser wu, saa yu ñu fi jugee ñu teel a xool nu ñuy lijjantee, xam ne ñun fu ñu mënti nekk si àdduna suñu xel dina dal si bis bi. Ginnaaw nag bi loolu lépp jàllee nag, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla yéen caméraman gis nañ ni ngeen taxawoo, ndax lii liggéey bii nii da ngeen koo xeeb loolu, waaye lu am solo la.
Ndax boo leen bàyyeekoo fa ngeen jógee ñëw ba fii ngir jàpp si, loolu lu ñu war a sant la te lu ñu war a dellool tamit. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp. Kon ñu continuer si liggéey bi ba ngoon, incha Allah, ñu xool la leen mën a yaatal, waxtaan ak xale yi, incha Allah rabbi.